Alhamdulilah, yàlla na Yàlla nangu ziyaar yi, ñu ngi leen koy delloo, macha Allah. Di wax wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an ashaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Ñu nga am mbégte, kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ma fii pour ñu waxtaanee xam-xam. Di nuyu internet yëpp, macha Allah.
Dëgg la sëñ bi, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Damay ñëw ci tomb bu njëkk bi, sa liggéey ci wàllu seet, dinañ ci yëngu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ku ne sëriñ wax ko ci wàllu seet. Seet moom damay wax ne sëriñ bu ko mënul rek daanaka doo sëriñ, da ngay mbubboo wàllu sëriñ. Seet mu ngi mel ni soo ñëwee ci jamono li ñuy wax consultation. Soo demee hôpital, balaa ñuy lay xam ne li la jot, doo ñëw ci médecin rek ne ko lii moom mooy métti, mu jox la garabam, foog ñu consulter la xam ko. Kon boog seet noonu la mel. Yàlla dimbale nañu ba am na lu ñu ci may ba ñun képp kuñ jëflanteel rek, su nekkee war nañoo jëflanteel danañ xam ndax war nañ ko, su dee waruñoo jëflanteel tamit danañ ko xam, parce que dañ koy seet. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax nañu su ngeen di dugg ci mbir da ngeen ko seet, su boobaa du ngeen ci am lu ngeen di réccu. Suñ seetee xam ne sa aajo bi mën nañ ci dara, dañ naan la mën nañ ci dara, ñu jàppalante liggéeyal la ko. Su dee mënuñu ci dara, dañ naan la lii kat mënuñu ci dara, soo fi toogee da ngay tàddeel sa bopp rek, ndaxte newul na Yàlla ku ne la dénk lépp. Ñi may déglu yàgg ma suivre xam nañ loolu, bëri na ñu may au téléphone ma seetal leen ne leen lii mënuma ci dara, waaye yaakaar naa ci diw, ma am ñu ma leen booleel, parce que xam-xam partagé la, macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf. Dañuy des ba tey ci wàllu seet boobu. Ban xeetu seet ngay def? Pettaaw, suuf wala alxuraan?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Man xeetu seet yi ma am bëri na, waaye du pettaaw, parce que pettaaw luñ xaraamal la. Yàlla dimbale na ma ci ramli dañ koy seetee. Yàlla dimbale na ma ci kashfu, nit mën naa toog suma kanam rek, loolu maqaamu kashfu lañ koy wax. Yàlla wakkil ma ma xam lu nekk ci moom, wala ma xool loxoom rek, Yàlla dimbale ma ma xam ne kii bunt bi ak bunt bi ngay jaar ak moom, macha Allah.
Maanaam yow seet yi ngay def bëri na daal, ba mu des pettaaw.
Pettaaw moom duñ ko laal.
Waaw, jërëjëf sëñ bi. Ñu ñëw ci beneen tomb muy wàllu faj. Yaa ngi yëngu ci wàllu faj, ak yan feebar ngay faj?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Soo déggee wàllu faj, faj li ñu ciy dikkal mooy rek xanaa nit koo xam te nii ne Yàlla def na mu néew kàttan boobu, su ñëwee fii Yàlla dinañu dimbale ba am nañ ci garab yoo xam ne suñ ko ko joxee mun na koo saafara. Nekkul nag comme ni ko sëriñ si di defee, jox la loo xam ne da nga koy jël tey nga ànd ak sa soxna, suba du mun a ne di la jox ay calmant, déedéet. Ñun suñ xoolee ne loo xam ne judduwaale woo ko ci néew kàttan, am na loo xam ne man sax liggéeyu ma ko, koo xam ne sama baay moo koy liggéey, su ma ko jëlee ci moom, su ma la joxee mun nga dund 100 at tàggoog ñàkk néew kàttan, macha Allah. Loolu moom dañ koy def ci wàllu faj ak côté rab beeg yooyu, xam naa dinañ ci ñëw, mais à part loolu feebar yi ma dégg gars yi di wax nag yooyu xaw ma ci dara, diabète yeeg hépatique yeeg ñoom seen yooyu yëpp xaw ma seen tur yi sax, wax dëgg Yàlla loolu ñun duñ koy faj, macha Allah.
Dëgg la, leer na. Ba tey ci wàllu faj la ñuy des. Ñu ñëw ci rab. Rab dina wér wala du wér?
Waaw, rab dafay wér kéng kéng lay rab di wér, macha Allah. Yàlla may nañu ci ay bunt. Soo xamee Cheikh Waly, ku ko xam topp ko dina xam ne doomu séeréer la. Man lislaam moo ñëw rek mu defar ñu, waaye samay maam, samay maamaati maam ñëpp ay ceddo lañ. Te xam-xam bi ma yor daanaka ak li ma jàng foofu laa ko jëlee. Rab dañ koy dindi ba mu set wecc ci jëmmi doomu aadama ji. Rab nag li muy loree dafa bari. Bëri na ñoo xam ne tey ji seen àddunaa ngi yàqu, rab moo ko waral. Bëri na ñoo xam ne tey ñu ngi yor sànni sagar, ñu ngi xalangu ci mbedd nekk ay dof, rab moom moo leen topp ba yeggale leen foofu. Rab nag su nekkee ci yow da nga koy teel a jóg jóg nga jëflante ak moom, sinon nu muy gën di demee rek moom day gën a am doole. Bokk ma nag ci ñi nga xam ne niñ koy fajee oo ay nit ñuy yuuxu di xalangu di leen filmer ci média bi, ci internet bi, déedéet, man doxuma ci yooyu. Waaye ñi ma xam ak am na ñu may déglu ñoo xam ne yàgg nañ indi ay nit ñu rab daane fii, suñ leen di yëkkati dañuy indi fii dañuy yuuxu, suñuy dem dañuy noppi, dootuñ ko wax. Rab dina jàpp jigéen ba nga xamante ni dina dem pour mu am jëkkër problème la, wala pour mu jigee pour mu jubóog jëkkëram problème la, wala pour mu am doom daf koy def problème. Man gis naa góor ñoo xam ne faj naa leen, rab jàpp na leen ba nga xam ne toog di masturber seen bopp, ànd ak seen bopp moom moo leen gënal dem ànd ak jigéen, wala moom moo leen gënal dem ànd ak seen soxna. Kon rab dafay yàqale. Rab dina def loo tee mu dem, rab dina def loo dugg mu yàqu, rab dina def loo dajale ne weer bii kat lii fii laa koy dugal, dinaa tabaxol, dinaa jënd oto, balaa boobu sa doom damm wala sa jabar feebar wala mu teg la benn natt boo xam ne sax xaalis boobu fa nga koy def ba doo muñ a dajale dara. Alhamdulilah ba nga xamante rab moom suñ ko xoolee xam ne lii mën nañ koo faj ci 7 fan la càngat yi nga tàggoot wàllu rab, macha Allah.
Macha Allah, yal na Yàlla xeeb ñu ñëw ci ñàkk bi.
Waaw, njaq yi moom soo déggee loolu baatu séeréer la. Njaq yi mooy yi nga xam ne dañ koy xamb. Loolu it ñu bari xamee nañ ñu ko ci wàllu yoon wi nga xam ne dañ koy ñaanee Yàlla. Am na njaq boo xam ne ci kaaraange lay dox, dafay tojal. Maanaam su nekkee liggéey dafa ne ci yow, wala cat ne ci yow, wala rab yooyu nga xam ne day lor doomu aadama yëpp, suñ la ko liggéeyalee ñu sangat la ko nga toj njaq bi, noonu nga koy to noonu la loolu di nekk ci yow di tojee. Damay wax beneen bi tamit, ma ne sëriñ ñi nga xam ne sëriñ, képp ku jóg pour dem ci sëriñ bugg résultat moo tax wala bugg yokkute. Da ngay am sa soxla, am sa aajo, am sa fitna, nga dem oo sëriñ, dem këram mu ne la jox ma 1 million, jox ma 500 000. Man de dama koy wax, waxuma ñuy laaj baaxul, waaye dama ne man képp ku dem sëriñ mu ne la fay ma nangam, soo amee fulla wan ko ginnaaw nga dem sa yoon. Su dee am nga fulla ak fayda laa la wax, parce que man li may dugal ci métier sëriñ man nekkul xaalis, parce que su ma bëggee xaalis man am na loo xam su ma ko jëfandikoo ma am xaalis, te maa ngi koy jëfandikoo di sant Yàlla. Kon man dugguma pour ne kii dama koy ñaanal pour man ma am xaalis pour mu fay ma, déedéet, loolu du ma ko def. Amul benn mbindeef bu la musa wax ne Cheikh Waly mus naa koo fay nangam mu ñaanal ma Yàlla, sama baat ci kaw, loolu munta am. Soo ñëwee seet nag mbiru nit ki nga xam ne kii kat lii moo aju ci saraxam, danañ ko na génne sarax yi teewal ko ñu jàppale ko. Su dee bëri na ñoo xam ne yóbbante yóbbu envoyé naa leen ay garab, joxuñu ma dërëm, lu ñu am rek teg ko sama loxo, amuñu benn sarax ma dimbale leen. Mais nag su nekkee da nga am sarax nag, sarax bi lii ak lii ngay teewal pour ma liggéeyal la ko, parce que loolu la liggéey bi laaj. Waaye ne la fay ma nangam moom, loolu moom mbindeef mosu koo dégg ci man te kenn dootu ko dégg. Alhamdulilah. Kon njaq yi comme ni muy amee kaaraange, noonu la amee njaq yi taal doomu aadama, macha Allah.
Njaq yi ni muy amee yoo xam ne pour kaaraange doomu aadama la, noonu tamit la amee yoo xam ne mën na ubbi nit. Ba tey ci loolu la ñuy des. Cat, ndax cat yi da koy faj?
Waa, cat moom bokk na ci li nga xam ne moo të sëriñ si, waaye Yàlla dimbalee nañu ko. Wax naa la man doomu séeréer laa, te séeréer suñ koy jàngal xeex, suñ koy jàngal xam-xam, xeex lañ koy njëkk a jàngal. Yooyu yëpp nag dafa tënku ci xeex. Wàllu cat boobu, cat mooy làmmiñ yeeg bët yi nga xam ne daf lay gàllankoor. Cat dana la topp ba sa biir bàmmeel. Am na koo xam ne léegi nga gis ñu ne dee na, ñu ne Yàlla bu ko cat jiitu ca bàmmeelam, parce que ni ko cat toppee woon ci àdduna dafa ëpp. Am na loo xamante ni moom laa koy liggéeyee ci cat, boole ko ci wàllu xeeru teen bu ta lay nekk ak xas ak gëjës, moom laa koy boole. Li ma lay wax ni nag ay xob la yoo xamante ni xëy na ñu bëri duñ ko xam, mais ñun ñii ne ci àll lu bëri xam nañ ko. Ci laa koy bëri jàmb ko balaa ma la koy sangat wala balaa ma koy fas di ko yónnee. Man su ma ko xoolee danaa xam ndax lii nangu na ci yow wala nanguwul. Su dee nangu na ma jox la nga sangoo ko, cat bi dañ. Su dee nanguwul du ma la ko jox, ma fasalaat la baneen. Li ma lay wax rek, ñun suñ lépp dañ ko tënk ci mbiru garab. Ay sëti ceddo lañ, ay doomi ceddo lañ, te damay wax ne garab, waxuma ne kenn xamu ko de, waaye ñi ma ko gën a xam ci réew mi bariwul, parce que garab ñett la composé: lii di xob, lii di xas, lii di reen. Léegi nag nit ñi dañuy dem ci marché bi sax jënd mbuusu sunguf, mbuusu xas, di jox nit ñi ñuy sangu. Déedéet, comme ni xaatim bu damm mën a tëjee doomu aadama, noonu la sunguf wala xob mën a yàqee doomu aadama. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel. Garab ñett yim composé, bu ci nekk am na waxtu boo koy ut. Am na bii subateel rek nga ko mën a am, am na bii digg bëccëg su naaj bi génnee rek nga ko war a ut, am na boo xam ne guddi rek su jant bi duggee nga ko war a ut, am na boo xam ne bésu alxames rek nga ko war a am, am na boo xam ne bésu àjjuma, am na boo xam ne bésu samedi, am na boo xam ne sooy dem doo dem rek jël ko noonu, am na looy jox garab gi pour mën koo jël. Kon loolu yëpp su nekkee xamoo ko yow, munoo faj nit ci garab. Moo waral nga dégg nit ne dem naa ci sëriñ waaye gisuma dara. Sooy dem ci sëriñ kañ, même soo gisul 100% ci li nga ko ñaane, su nekkee def na ci te xam na yoon, lu mu tuuti tuuti 80% war nga koo gis, war nga xam ne kii kat fi mu ma jógee woon, su fekkoon léegi métti ci man, ba ma fa demee léegi métti bi wàññeeku na. Su fekkoon daaw ma woon am, ba ma fa demee ba tey maa ngi am. Su fekkoon sama loxo daaw loon téye, ba ma fa demee ba tey mu ngi téye. Kon loolu mooy résultat sëriñ. Alhamdulilah, macha Allah. Kon loolu rek lañ la mun a wax ne cat dañ koy dindi ci lu gaaw, sempi ko comme ni ñuy dindee dëkk ci tànk.
Jërëjëf, di leen fàttali nag ne ñu ngi toog ak Cheikh Waly Ndiaye fii. Cheikh bi, ma ñëw ci beneen tomb, mooy wàllum liggéey. Yéen a ngi ciy liggéey?
Wàllu liggéey comme nit kuñ liggéey.
Ñëw ne la liggéeyal ma diw, wala nit ñëw ne la dañ maa liggéey.
Déedéet, loolu moom ku ma ko wax man dootoo ko nettali. Man kenn ñu ñëw ne ma liggéeyal ma diw, nit mas na ma koo wax waaye dootu ko wax, parce que ñëw liggéeyal ma diw, man loolu du ma ko def.
Déedéet, loolu lu bon la. Xam-xam dafa yaatu, am na lu baax, am na lu bon. Soo utiliser lu baax li nag, nga ànd ak moom, am ci ngërmaane nit ñi, am ci ngërmaane Yàlla, Yàlla gërëm la. Su dee lu bon li nga utiliser rek, doo ci am benn ngërmaane Yàlla. Te man wax naa la ne li ñuy def ñun, ngërmaane Yàlla lañ ciy ut. Utuñ ci diw kontaan ci wala diw mer ci wala utuñ ci kenn xaalisam, parce que soxlawuñ ci alalu kenn. Lépp luñ ci jox nit jox nag baax na, waaye nag soxlawuñ ci alalu kenn, kon duñ ci santage kenn. Moo tax nit dana ñëw, ma xoolal ko, xam ne kii liggéey moo ne ci moom, ma tojal liggéey bi, defal ko loo xam ne képp ku jógati pour liggéey la, lam la def dana dellu ci moom. Su amul sens sax da nga dégg dëjëm. Du benn, du ñaar, du ñett nit. Ñaat nit ngay gis nit toog rek mu def loo xam ne def wut, parce que laal na ku mu warta laal. Barki démb diis nga policier bi toog rek jëdam jël ciseau rek mu xaru, mu rey, mu jam boppam. Ñëpp kan lan moo nekk ci ginnaaw loolu war nañ koo wundu. Léeg-léeg nit xabtal dayam, léeg-léeg mën nga toog yow nga place bi diw soxla ko sa morom, mu def la gàllaaj yoo xam ne daf lay xabtal ba yow dootoo fa bëgg a teg sa tànk, wala nga lor sa bopp, nga tàggoog sa soog, nga def la neen. Comme boobu yooyu yëpp su ñëwee ci ñun, lu mut ne dinañ tojal liggéey bi, macha Allah, defal la kaaraange goo xam ne liggéey dootul yegg ci yow.
Waaw, su ma déggee daal, liggéey ak kaaraange ñoo ànd.
Waaw, non, loolu ñoo ànd. Doomu aadama yi dañoo war a am kaaraange. Ku amul kaaraange, sa dund gi perte na. Fiir moment ñàkk kaaraange mooy waral ngay am léegi jékki-jékki rek nga ñàkk, te am ba pare ñàkk moo gën a métti. Wala ñu dégg la fii ba ñëpp xam ne yaa ngi si fii, nga jékki-jékki wàccaat, loolu gàcce la. Liy waral loolu nag mooy soo ci nekkee ci donkaas gi nag bañ cee wàcc nag, da ngaa war a am kaa. Ñu bëri dañ ciy nekk, am liggéey, am salaire baax rek, topp seen bakkan di galayaabe, mais un jour viendra rek danañ delluwaat ginnaaw. Loolu soo ci nekkee ci nga war a profité, xam ne sa place boobu ak fi nga ne junnee nit ñu ngi ko bëgg, mënuñ koy am. Kon boo kaaraange dafa baax ci doomu aadama, macha Allah.
Dëgg la, sëñ Cheikh Waly Ndiaye, rafet na. Ma ñëw ci beneen tomb, wàllum papier.
Waa, alhamdulilah.
Mu të wala ku nekk bitim réew bëgg papier mu të.
Waaw, macha Allah, wàllu kayit moom yaakaar naa xamee nañu ci suñ tukki yi ci bitim réew yëpp ak invitation yi bëri, jëflanteeg ay nit bañ am ay papier moom moo ñu ko may. Amul luñ ci amut ci wàllu papier. Am nañ ci tukki, am nañ ci kër, am nañ ci oto, amul luñ ci amut ci liggéeyal nit ci papier. Li may liggéeyal nit ci wàllu papier nag, ci nombre d'âge am la, dafa am lu may ut ci âge am, mooy sarax bi ma liggéey ko, ma jox la ko. Cangat yi ñett cangat lay nekk, matul 10 fan, nga boole ko suufu dëkk bi ak leneen li muy àndal foofu. Su nekkee da ngaa bëgg dëkk foofu, mun nga faa toog, kenn du la fa jëlee, te da nga fa am kayit ci jàmm. Beneen li lay may kayit, di nga fa am bayre boo xam ne daja fa ak jigéen léegi nga takk ko, mu may la kayit, wala nga am fa bayre boo xam ne am fa liggéey, am contrat, mu may la kayit ci lu gaaw, macha Allah. Su nekkee visa nga tu bëgg te am na lu ñuy defar loo xam fi nga koy takk, soo demee Yàlla dana la dimbale. Man li tax sama mbir mu yomb, Yàlla di ma ko yombalal, lu may dugg dama koy seet. Su ma xamee ne du ma ci am ndam, du ma ci dugg. Su ma xamee ne dama ci am ndam, dama ciy dugg, macha Allah.
Dëgg la, loolu am na solo, mais jamono juñ toll nii, ku jóg ne sëriñ laa, ku jóg ne damay liggéey, yóbbante la nag, nit ñi dañuy xëy di joxe seen xaalis, 100 000, 200 000. Sëriñu léegi yi, noo leen gisee jam ak par rapport ak sëriñ jamono bu yàgg ba ni sëriñ daan dundee, danga daan ñëw ci moom, mu ñaanal te du la laaj dara, am ci yow yërmande. Mais léegi 100 000, 200 000, ku ko amul duñ la fat wala duñ la defal li nga bëgg.
Waaw, mooy li ma lay wax, li ma wax ci njëlbeen de, képp ku ñëw ci sëriñ ne ko ñaanal ma, mu ne la fay ma, soo amee ful la demal. Parce que kooku sëriñ bi mu ngi commerce, mu ngi wut xaalis. Su bëggee commerce nag, day dem Sandaga mu jaay, wala mu dem Colobane mu jaay. Mais am na loo xam ne Yàlla moo la ko dimbale. Sëriñ du métier. Tey man lu may nekk sëriñ, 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 ñaata tool lay bay ci àll bi, ñaata dugub, ñaata gerte lay récolter di dimbale nit ñi, am ay tool tool, am yeneen yoo xam ne tamit samay business la. Mais nag xam-xam bi ma Yàlla jox, aw ma droit ma téye ko, am naa droit ma partager ci nit. Kon boog loolu bëri na, mais sëriñ yi bëri na, bëri na ñoo xam ne du benn, du ñaar, du ñett, ñu ngi leen di wane ci télé, internet. Bëri na ñoo xam ne man kalaame nañ ma ak ñoom, koo xam ne soo ko joxee sa xaalis dootoo ko jot, wala su la ñaanalee yow doo ko gis. Kon loolu amul benn njëriñ. Mais nag nañ ko xam ne ngaan ñaan Yàlla moom moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Yónnent mu ne ngàndaayu jullit mooy ñaan. Kon boog sëriñ bi dafa war a ragal Yàlla, kii ñaan tamit gëm li ko sëriñ bi wax. Mais yow miy ñaan tamit, xuppil sa bët yi nga xool, nduul fu nekk rek nga war a teg sa tànk. Métier boo dem nag, am na ñu dugg rek rax nañ ko, yàq ko. Am na ñoo xam ne soo duggee ci milieu football yàq nañ ko. Am na ñoo xam ne milieu làmb nekkuñ ay mbër waaye rax nañ ci. Métier sëriñ bii noonu la mel. Ñu bëri dugg nañ ci tey jii, ay métier lañ amoon, bàyyi nañ ko, léegi nee nañ sëriñ lañ. Ñii dañ doon def nangam, léegi nee nañ sëriñ lañ. Ku toog rek ñu teg la caméra, fekk li ngay wax xamoo ci dara. Mais nag loolu yëpp, nattu bi ngay am ci àdduna moo koy gën a oyof nattu ëllëg àllaaxira. Ku nekk war naa xalaat digganteem ak boromam suy jëflanteeg ak mbindeef yi. Loolu rek laa ci doon sànni ci mbiru sëriñ yi léegi, macha Allah.
Dëgg la,
Waa bayre, macha Allah, am na njaq boo xam ne moom lañ koy liggéeyee. Njaq bi nga xam ne dañ koy xambee guy gu boot daqaar. Soo déggee guy gu boot daqaar, garab la gu jafe gu ñu wut ci àll bi, ak sër rabal ak resu gàtt boo xam ne dañ koo rey ci xew. Ñett yi la ñuy boole, moom lañ koy liggéeyee ci wàllu bayre. Ñu sangat la ko. Man damay wax ne njaq boobu wala li ma ca fas, képp ku ko sangoo nga toog ren ba déwén te tabaxoo kër wala ay alal dajalewul sa loxo, man ñëwal nga poñe ma, man ma bàyyi ñaan. Man dama koy wax, man képp ku ko sangoo ren ba déwén nit ñi dégguñ la wala nit ñi bëgguñ la ba di la jox seen alal, ren ba déwén yëkkatiwoo ci kër, amoo ci ay oto, amoo ci ay teraanga bu nit ñi xool, ñëwal nga poñe ma, man ma bàyyi ñaan, macha Allah. Kon loolu la, te bëri na ñoo xam ne liggéey naa ko ak ñoom ci ay mbër, ci ay artiste, ci ay joué katu film, ci lu nekk nga xam ne jëflante naa ci ak moom, te ñu ngi koy dégg ak ci waa bitim réew, macha Allah, ci wàllu bayre.
Dëgg la, am na solo. Ba tey ma ñëw ci beneen tomb: nit ku tëju ubbeeku bëgg ubbeeku.
Waa, bëgg a ubbeeku moom, su dee fii nga nekk, li ma koy dindee mooy poftan. Su nee da ngaa tëju, li ma koy dindee ci saasi, li ma koy dindee matut une minute. Su ma ko fasee, ma sangat la ko ci saasi. Fi nga jugee sama kër, doo fi jugee nga dem tak gisoo lu lay wan ne yow tijjeeku nga. Benn dana am ku la woo may la xaalis, wala ku la oo dig la xaalis, wala ku la oo wax la buntu. Su dee bitim réew nga nekk noonu, parce que li ma la wax rek, liggéey soo koy dindi wala ngay dindi umute du lu yàgg. Mbir mi yàggut, xam-xam dafa jege, ñàkk koo xam rek la, mais Yàlla gën na laa jege ni nga jóg di ko wuti. Mu ngi mel ni nga jógee fi ne yaa ngi wuti Yàlla Kawlax, romb nga Yàlla mu romb nga ko fu ne, da ngaa xamul fi mu ne. Yàlla gën na laa jege, comme xam-xam noonu la mel. Soo xamee code yi rek, tuuti ngay laal rek, loolu def résultat, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Ma ñëw ci koo xam ne lu mu yor mu dem, loo mu teg ci loxo mu dem, day naaw ni du xam xaalis fu mu jaar.
Waaw, loolu cat dina ko def, rab dina ko def. Loolu yëpp bu ci ne suñ ko xoolee ba xam ko, dañ koy dindi. Cat dana ko def, rab daf koy def. Cat mun na laa topp ba loo téye rek mu dem, doo dajale dara. Rab tam mun na laa topp, loo téye rek mu yàqal la ko, mu lay yàqal. Soo amoon fi benn léegi benn oto, da ngay génn rek mu paan, wala nga sa xel ne ci jaay ko, loo yor daal nga yàqal ko. Yàlla mu ngi ñuy dimbale ba am na loo xam ne dañ ko ci liggéey ci xasu xay ak reenu ngeer, moom lañ koy liggéeyee, ñu jox la ko. Képp kuñ ko sangat, macha Allah, cat boobu dana denc ci yow. Su dee wàllu rab la it, ñu jaarale fi ñuy jaarale faj mbiru rab yi rek, ba nga xam ne loo téye ci sa loxo dina taxaw, te xaalis boo téye di ci jëmmal loo xam ne lii da ngay xam ne fii laa ko def te am na njëriñ.
Jërëjëf. Ma ñëw nag ci góor, góor gu dul yëg boppam, góor gu tële daal.
Alhamdulilah, loolu mooy impuissance, mooy wax naa ci gannaaw tuuti rek, mooy feebar bi nga xam ne moom rek la ñuy faj. Góor goo xam ne du yëg boppam, li koy indi bari na léegi, nit ñi naan lekk yeeg yooyu, mais man gëwma yooyu. Lekk yi yàgg na fi te loolu amut. Ndaw moom su tollee ci takk jabar rek na dem takki ko, su ko takkul rek dana dem mooy Yàlla su ko Yàlla dimbalewut. Te loolu la rek, soo teelee fo rek daanaka soo demee am 30 at ak 35 rek dootoo mën dara. Doot soo bëggee xaar ba am 35 nga bëgg a takk jabar wala 40 ans, fekk yow bi nga amee 18 ans nga commencé fo, dootoo mën dara daanaka. Yàlla mu ngi ñuy dimbal na ba am na loo xam ne suñ la ko defalalee, lii da nga koy sangoo, lii nga naan ko, benn traitement la rek, ngóoram ñàkk ngóoram moom tàggoo ngaat moom. Mun ngaa dund 100 at terewul da ngay doon góor, macha Allah. Ñun nii ñëpp soo demee suñ maam yeeg suñ papa yi bi ñuy am 90 ans di gaañu, am nañ cat boo xam ne mu ngi nàmp, te gàllaaj yooyu ba tey mu ngi fi, macha Allah.
Ba tey ma ñëw nag, bu ma jógee ci góor ñi damay ñëw ci jigéen ñi. Jigéen buy sëy mënta am doom.
Waaw, loolu Yàlla dimbal nañ, dañuy xool li ko taxawal rek. Mun naa nekk rab, mun naa nekk feebar, mun naa nekk liggéey ñu aj ko, ñu aj biir bi. Bu mu ci mënti doon daal, suñ ñëwee ci suñ ko xoolee xam ne mën nañ ci dara, am na gàllaaj yuñ koy jox, su ko jëfandikoo, su àndeek jëkkëram dana am doom, macha Allah.
Tey nag Cheikh Waly Ndiaye lañ fi seet si woon. Tey nag ñu koy jox dig daje, xam naa beneen yoon ñu seet si waat la. Waxtaan bi am na solo, kontaan nañ trop. Looy tàggoo ba beneen yoon?
Alhamdulilah, santaat Yàlla beneen yoon rek, di leen ndokkeel, di leen gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw fii, di wax ne wax ji lépp lu ci rafet rek Yàlla la, lu ci ñaaw ñu ngi koy jéggalu, suñ matadi la. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi ak ci àdduna yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.